أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد المكين، وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi nekk ci académie tasawuf al islami, ñu ngi leen di nuyu di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte ci ñëwaat ak yéen ci seen dars ci qawaid fiqhiya. Mu mel ni ñi ngi woon ci qaayida al ula ba jeexaloon nañ ko, te moo nekkoon al umuru bi maqasidiha. Tey ñu fas yéene dugg ci al qaayida thaniya. Al qaayidatu thaniya ca mooy al yaqiinu la yazulu bi shakk. Al yaqiinu la yazulu bi shakk, lu wóor sikk sàkk du ko dindi. Loolu la qaayida bi firi. Bu mbir xasee wóor rek di ci sikk sàkka, du tax mbir ma la wóoroon mu deñ ngir sikk sàkk, du tax la wóoroon deñ ngir sikk sàkk, ndax wóor dafa ëpp doole sikk sàkk moo tax, te mbir lu ko ëpp doole rek du ko mën a dindi ci sharia islamiya. Qaayida bi nag cosaan la lu màgg ci fiq, ci attey fiq yu baree baree bari day dugg ci ron qaayida bii nii, muy al yaqiinu la yazulu bi shakk. Attey fiq yu baree bari day dugg ci ron qaayida bi. Moo tax sax al imaamu Suyuti rahimahullah ci téeréem bi ñuy wax al ashbah wa nazair, te boole woon ko ci maraajan bi ñuy tàmbali duruus yi, nee na qaayida bi day dugg ci buntu fiq yi ëpp, te masail yi génne ci qaayida bi mat na salaasatu arba'i fiq. Daanaka kon qaayida bi kon mooy fiq kon, maanaam ñeent ñetteelu ñeenteel ñett buñ boole ñeent ñeent ci fiq, ñett yépp, ñett ñeent yépp, ñett ñeent yépp ci qaayida bi lañ ko génnee. Kon daanaka kon boo déggee qaayida bi dëgg, kon Yàlla mën na laa def nga am li ñuy wax malaka fiqhiya, maanaam nga am culture ci fiq ba di mën a génne ay masail ak sa bopp. Xam ne mën a génne ay masail yu baree bari, mujtahidan, nekk mujtahid. Qaayida bi nag li tax mu am solo mooy day wàccee, day def li ñuy wax raf'ul xaraj, maanaam day dindi al xaraj, maanaam lépp loo xam te ni gàllankoor la ci sharia islamiya rek, qaayida bi yu ci baree bare qaayida bi moo koy dindi. Ndax boo seetloo ñaare sikk sàkk gàllankoor gu mag la, am na ñoo xam ne feebar la ci ñoom. Moo tax booy jàng téere yu ndaw yi sax dañu lay wax ne la ngay sikk sàkk bu ko bàyyi xel. Kii sikk sàkk nga xam ne mu waswis la, fu mu toll mi ngi sikk sàkk naan man julli na maam julliwu ma, jàpp na maam jàpp ma, def na maanaam, dañuy koy wax ne da ngay sànni sikk sàkk googu. Foofu nag fi ñu ko loolu nag fi ñu ko tabax ci àtte sharia mooy al yaqiinu la yazulu bi shakk, li wóor dañ mukk ngir sikk sàkk. Qaayida bi nag ngir ñu mën koo dégg dëgg, da ngay xam ne dañ koy jëfandikoo ci lu baree baree bari ci buntub laab ak ci buntub julli, dañ ko ci jëfandikoo lu bari. Qaayida bi ñu koy sharia yi wax ne al yaqiin, yaqiin li wóor ci sharia islamiya, ci fiqh, ci luxa bi ñu koy wax mooy xam-xam bi nga xam dañ cee am lu wóor nga xam doo ci dénga déngal, al ilmu alladi la tataraddadu maahu, wala boog la yutaraddadu maahu, ñaar yëpp baax na. Xam-xam boo xam te ni ku xas am doo sikk sàkk mukk ci di dénga dénga naan ndax lii demee na yeen. Nga xam ne sawara day lakke, kooku kenn du sikk sàkk, kooku yaqiin la. Nga xam ni zaydun qaimun, zaydun dafa taxaw, kooku yaqiin la, kenn du sikk sàkk. Zaydun bu fekkee dafa taxaw, nga xam ni daa taxaw toogut, kooku du sikk sàkk. Waaye ki gis mu xaw a sëgg mu naan zaydun daa toog wala dafa taxaw wala dafa sëgg, kooku moom mooy sikk sàkk, nga xam ne xamagut lu wóor. Waaye yow mi xam ne daa taxaw carrément ni jon, yow moom am nga ci yaqiin. Kon loolu mooy yaqiin ci luxa. Waaw, mooy yaqiin ci luxa. Yaqiin ci luxa nag buñ ko xasee wax mooy nit ki li mu wóorlu rek, moo xam gëm na ko moo xam gëmu ko, waaye li wóor ci moom nga xam te ni lii moom mooy li wóor ci moom, dañuy jàpp ne loola lay gën a firnde mooy aaya bi suñu borom wax ni wa jahadu biha wastayqanatha anfusuhum zulman wa uluwa fandur kayfa kaana aqibatul mufsidin. Ñu ngi weddi lii Muhammad indi te pourtant seeni xol nangu na ko. Kon nit ki mën naa am lu wóor ci moom ba pare mu weddi ko. Sàcc bi nga xam ne dañ ko gis muy sàcc, mu dugal loxoom ci poosub jàmbur, ñëpp gisandoo ko, mu am ay seede, mu am ñaari seede yu maandu, ñu gis ko mu wedd ni sàccu ma, kooku yaqiin bi mooy dafa sàcc. Kon yaqiin du caagane ci wax nit ki, waaye ci jëfam li leer ba pare ci moom ñu xam ko ci moom, même bu ko weddi woon tamit yaqiin lay doon. Dañoo weddi Muhammad, waaye ñoom seen bopp seen yaqiin wastayqanatha anfusuhum, seen yaqiin mooy Muhammad mi lii mu indi kat Lu baax la ci sharia islamiya bu wér la. Yaqin ci daal kon mooy dindi sikk sàkka ak wax ni mbir mi wóor na. Bu dee ci istilahul ulama, muy ulama fiq, ni ñu koy xamle, dañuy wax ne al i'tiqaadul jazim al mutabiqu lil waaqi thabit, pas-pas bu wóor boo xam te ni da nga koy am ci mbir nga xam day dëppoo ak li nga xam te ni moo am, wala boog idraku shay ala ma huwa alayhi, xam ne mbir mi boo nee dafa xonq, ñëpp xam nañ ni lii bulawut dafa xonq, maam jàppe mbir mi ni mu demee, ni mu amee, jàppe mbir mi ni mu amee. Julli gi nga xam te ni waa ji kat dafa ngelawal, te ngelawal gi xam nañ du feebar ci moom te du sikk sàkk ci moom du dara, dañuy wax ne julli googu kon yàqu na. Kooku mooy yaqin, mooy yaqin ci fiqh islami yi. Su ko defee kon misaal mi mooy tey ci misaal, nit ki bu fekkoon dafa gis nit yorob oto mu moom ko te gisut ñaari ñu maanu taxaw ne ko oto bi diw moomu ko, bu ëllëgee buñ ko ci seedeeloo ne ko kan moo moom oto bi, sañ naa seede ni oto bi kat suñ ma fari moo ko moom. Bu gisee suñ ma fari yoru Mercedes ci misaal te gisut ñaari ñoo xam te ni taxaw nañ ni ma fari moomu ko, bu ëllëgee buñ ko ne ko ku moom oto bi, sañ naa wax ni ma fari kat moo moom oto bi, ngir loolu mooy yaqin ci moom. Kon loolu mooy yaqin ci ulama usul, noonu lañ koy xamlee ulama fiqh. Léegi nag su ko defee kon yaqin boobu tamit ciy dégg ni taarif lugawi bi moom lañ gën a soxla ci masala bi. Taarif lugawi bi maanaam mooy xam-xam boo xam te ne kenn du ci dégg dégg, moom lañ gën a soxla ci taarif istilaahi bi. Kon su ko defee mbokk yi, kon qaayida bi mi ngi noonu. Kon loolu mooy qaayida bi ak taarif bi lugatan wa istilaahan. Maanal qaayida, maanaam qaayida bi li muy firi buñ ne al yaqinu la yazulu bi shakk, liñ ci jublu dëgg-dëgg daal mooy li nga xam te ni dafa wóor nit ki xam ko tam wér ci moom, muy xam-xam bu wér ci moom, kenn du ko sànni ngir la muy sikk sàkk, kenn du sànni la wóor ngir la muy sikk sàkk, ndax li wóor moom xel nanguwut sikk sàkk di ko dindi, ndax sikk sàkk daa gën a feebal. Moo tax li wóor dafa ëpp doole sikk sàkk, sikk sàkk daa gën a feebal, sikk sàkk dafa gën a feebal. Bu wóoree ni mbir mi dafa araam daal, kenn du sikk sàkk ci ni dafa araam. Bu wóoree ni mbir mi dafa dagan, kenn du sikk sàkk ci ni mbir mi daganut. Waaw, dañuy jàpp ne dafa dagan. Aslul qaayida bu ñu ko waxee ñaar, li ci jublu mooy dalilul qaayida, maanaam tegtalu sharia ci qaayida, ndax waxoon nañ la qaayida lenn ci borom xam ne mënta nekk dalil, waaye dañ koy wutal dalil moom qaayida. Qaayida bi nag bu ñu koy wutal dalil, dañuy wax ni xadis bi Yonent bi alayhi salaam wax ca Muslim, solo ko ci saxiixam, xadis Abi Hurayra, mu wax ni ida wajada ahadukum fi batnihi shay'an fa ashkala alayhi axaraja minhu shay'un am laa fala yaxrujanna min almasjidi xatta yasmaa sawtan aw yajida riha, rawahu Muslim. Mu ne kenn ci yéen daal bu fekkee dafa dégg biiram am nu muy yëngatoo di xor-xori wala dara, tam lënt ci moom ndax ngelawal la wala du ngelawal, nee na bu mu génn jàkka ji di bàyyi julli gi lu day dégg ak kàddu wala mu am ak xet goo xeeñ. Xatta tasma, am na beneen riwaay boo xam ne wax ni ko xatta tasmaa sawtan aw tajida rihan, ba ko rek ngay dégg kàddu wala ngay am ak xet gu la xeeñ, wala xatta yasmaa sawtan aw yajida rihan. Xadis boobu mi ngi ko jël Abu Saïd al-Xudri ak Ibnu Abbas. Loolu cosaan la ci mooy tegtalu qaayida bi. Kon am na beneen riwaaya boo xam te ne ni sax dafa wax ne ida shakka ahadukum fi salaatihi falam yadri kam salla athalaathan aw arbaan falyatrax shakk wal yabni ala mastayqan. Mu ne kenn ci yéen bu sikk sàkkaa ci julli, di sikk sàkka naan ñett la julli wala ñaar, ñett la julli wala ñeent, na sànni sikk sàkka ba cam xool la gën a wóor mu jàpp ko. Waaye ci mazhab dañuy wax ne albinaaw ala al yaqin mooy albinaaw ala al aqal, binaa ci li gën a wóor mooy binaa ci li gën a néew. Léegi doon tamit booy tawaaf di sikk sàkk tamit jàppal li gën a wóor te mooy al aqal. Noonu la ko borom xam yi di firee. Qaayida boobu am na ay furuu yoo xam te ne ci lay jóge. Bokk na ci furuu yi, su fekkee nit ki am na xam-xam bu wóor ci ni Bakr kat dafa yoreel Amr 1000 francs wala 1000 dollars wala 1000 euros, bu boobaa moom dana am sikk, dana mën a seede ni ah, Bakr yoreel na waa ji 1000 de. Waaw, bu fekkee sikk sàkka ndax fay na am déet nag, ndax fay na ko am déet, moom la muy sikk sàkk daan fay na ko am déet, buñ ko laajee seede la muy wax rek mooy ah, man daal la ma xamoon mooy Bakr moom yoreel na Amr 1000.
Amma fay gi nag man awma ci lu ma ci leer, waaye dara li ma xam mooy yoreel na ko. Kon buy sikk sàkka ndax fay naam fay du tax mu jàpp ni mu bañ a seede ni yoreelu ko. Booy sikk sàkka ndax ci misaal ma fari suñ ma fari yoreel na suñ Moodu Mbakke 100 000 francs, xam nga ni yoreeloon na ko ba mu koy leb, yow xamoon nga ci lu leer, imma nga déggoon ko ci ñoom ñaar, kenn ci ñoom ñaar dégg gu wóor, wala nga seede woon ko yaa keneen. Buñ demee ba jëmmi jamono ñu dem ci yoon mu leen di atte, bu ma fari weddee ni yoreelu ma ko, moo suñ Moodu Mbàkke daal ni yoreel na ma, yow boo cay seede buñ la woowee di la seede loo sañ nga ni li ma xamoon daal mooy yoreel na ko, daal di yem foofu. Waaye nag bul nekk nag daal di sikk sàkk naan ah est-ce que fay na ko fayu ko, yow daal waxal ni yoreel na ko rek, loolu laa xamoon ci moom. Bu ko defee qaadi bi moom mooy xool ci yeneen outils yu muy jëfandikoo ba xam ndax fay na wala fayut ala kulli xaal, waaye yow da ngay seede mooy yoreel na ko. Kon daal sikk sàkk ndax fay na am fayut bu ci bu mu tax nga sànni la nga xamoon ci ni yoreeloon na ko bor ba, loolu lañ bëgg a wax. Kon ni ki doon tamit tey ci misaal ñu ni woon alal ji kat diwa ko moom, lu mel ni oto bii kat Bakar moo ko moom, wala Zayd moo ko moom, wala teen bii diwa ko moom, wala nangam bii diwa ko moom. Nga xamoon loolu xam gu wóor, ñu dem ba jëmmi jamono am koy xëccoo moom, buñ la woowee la seedeloo man ngaa seede ni man daal li ma xamoon mooy moo ko moomoon, imma da koo jëndoon wala da koo doon woon wala dañ koo mayoon. Amma nag ki koy xëccoog moom, yow sikk sàkk googu nga xam te ni moo ca am ci ni waa ji moo ko moom wala moomu ko, yow loolu bu mu tax nga dellu ginnaaw ci la nga xamoon bu njëkk ni lii kat diw mi moo ko moomoon, la nga xamoon bu njëkk ni diw mi moo ko moomoon, bu ci dellu ginnaaw ngir sikk sàkk gi am ci xëccoo gi nga koy xëccoo ak moom. Loolu tamit ci ron xaayida bi lay dugg. Buñ la nee lu tax nga wax loolu, da ngay wax ne al yaqiinu la yazulu bi shakk, li wóoroon ci ni waa ji moo ko moom, man duma ko bàyyi dellu ci sikk sàkk joo xam te ni moomu ko wala déet. Su ko defee nag mbokk yi, comme xam ngeen ni suñu mazhab mooy al mazhabul maliki, ñu bari dañuy dal ci kaw mazhab mi ci di wax ni mazhabu malik jëfandikoo wut qaidatu al yaqinu la yazulu bi shakk, jëfandikoo wut qaida al yaqinu la yazulu bi shakk. Waaye loolu wax ju yàqu la, jëfandikoo na ko, waaye dafa am ay masail yoo xam ne da ko ci istisna, lu mel ni nit ki doon sikk sàkk ndax toj na wala tojut. Malik nee na sikk sàkk ci am toj moom bu xasee am rek damay jàpp ni am toj am na. Mu ni foo ko teg, mu ni axakay qaida bii sax laa jëfandikoo, yow bokkul nuñ ko jëfandikoo man ak yéen. Yéen ni ngeen ko jëfandikoo mooy da ngeen jàpp ni maam njàpp mi amoon mooy yaqiin, mooy li wóor, ñu ni njàpp moom du dañ ci sikk sàkk ci am toj. Waaye man jëfandikoo ma loolu, man li may wax mooy yaqiin gi ma am man Malik ci qaida bi, yaqiin gi mooy jaamu Yàlla moom dafa wóor, jaamu Yàlla dafa wóor. Kon nag jaamu Yàlla googa duñ ko bàyyi ngir sikk sàkk. Maanaam li wóor mooy jaamu Yàlla dañ ko war a def, muy julli ak woor, muy julli ak jàpp. Loolu wóor na nga xam dañ ko war a def nag, duma ko bàyyi mukk man ngir ay sikk sàkk yi ngeen di wax. Kon xaayida bi da ko jëfandikoo ci beneen melo. Kon jaamu Yàlla moom moo wóor. Kon nag jaamu Yàlla googu nga xam daa wóor ba pare duñ ko bàyyi ci lu wóorut. Loolu la Maalik bëgg a wax, duñ ko bàyyi ci lu wóorut. Lay tax ñu bàyyi, lay tax ñu def ko daal mooy faaw rek comme jaamu Yàlla te daa wóor, nañ jàpp njàpp mu wóor daal di koy def. Waaw, comme jaamu Yàlla te daa wóor, nañ jàpp njàpp mu wóor, wala nañ julli gën a wóor ñu doog koo def. Faaw daal damay jàpp njàpp moom ngay def nag ngir jaamu Yàlla gi am, te jaamu Yàlla gi nekk loo xam te ne moom mooy yaqiin, jëmmi jaamu Yàlla gi mooy yaqiin. Kon duñ bàyyi jaamu Yàlla googa ngir sikk sàkk ci yu mel noonu. Kon noonu la koy déggee. Kon ba niki noonu it boo seetloo ñoom dañuy tàqale diggante sikk sàkk ci ndox ak sikk sàkk ci sobe su la laal ci yaram ak sikk sàkk ci sobe su la laal ci am mbubb, bokkuñu ay at ci mazhab mi. Niki noonu tamit sikk sàkk ci sobe si ak sikk sàkk ci am toj tamit dañ koy wutal ay, dañ koy tàqale ñoom seen biir. Niki noonu tamit sikk sàkk ci am toj ci biir julli gi ak sikk sàkk ci am toj ci biir julli gi, yooyu yëpp ñoom dañ ci wuutee. Ci misaal mi mooy bu fekkee da ngaa sikk sàkk ci ni mbubb mi dafa sobewu wala sobewu wut, bu boobaa mazhab mi dañ naan da ngay raxas mbubb mépp, da ngay wis mbubb mépp. Boo sikk sàkka ci mbubb mi dafa sobewu wala sobewu wut, da ngay wis mbubb mi. Boo sikk sàkkaa ci ni yaram wi dafa sobewu wala déet, bu boobaa yaram wépp da nga koy raxas, yaram wépp da nga koy raxas. Ndax bu dee mbubb moom benn yoon nga koy, bu dee mbubb mi li tax ñu koy wis mooy coono ba lañ cay bañ, ndax mbubb daawut bari bu njëkk. Waaye bu dee aw yaram nag moom dañuy wax ni da nga koy raxas benn yoon rek moom bu daal deñ set.
Niki noonu boo sikk sàkkaa ci am toj nag, ñu bari dañoo jàpp ni mazhab mi amut ay wax, waaye ñaari wax moo ci am ci li gën a wér. Waxi Ibnu Qasim jëm jële ci imam Malik, te mooy ni boo sikk sàkkaa ci am toj njàpp mi day yàqu. Boo sikk sàkkaa dañ njàpp mi yàqu na wala yàquwut, jàppal ni yàqu na. Kooku mooy riwaayat Ibnu Qasim jëm jële ci imam Malik. Niki noonu tamit boo sikk sàkkaa ci ndax toj mi, ndax njàpp mi ci boppam moo tojam déet, te fekk ci biir julli nga nekk, nekkoo ci biir julli gi, bu boobaa dañuy jàpp ni njàpp mi toj na. Bu fekkee ci biir julli nga xam julli woo pare di sikk sàkka ndax sama njàpp baax na wala baaxut, toj na wala tojut, bu boobaa bu dee ci biir julli gi jàppal njàpp mi toj na. Waaw, bu fekkee ci biir julli gi nag, li nga xam ne mooy mashhur ci mazhab mi moom mooy njàpp mi tojut. Loolu nag wax jooju mooy wax ji gën a siiw ci mazhab mi. Maanaam sikk sàkk ci biir julli ak sikk sàkk ci biir julli bokkuñu ab atte. Kon a shakku fil xadas, kon nekkul rek ni mazhab mi dañ ko itlaaq daan day yàqam njàpp, déedéet. Dañuy wax ne shakku fil xadas mooy sikk sàkk ci toj naa wala tojuma, bu fekkee ci biir julli gi la njàpp mi day yàq. Kooku mooy riwaayat Ibnu Qasim jële ci imam Malik. Bu fekkee ci biir julli gi la nag, li gën a wér mooy njàpp mi du yàqu. Waaw, am na al imam Naafi sax, Naafi jëlee ci Malik muy sax du jàpp mutlaqan sax comme li jumhur wax. Mazhab bi nag mooy ni boo sikk sàkkaa ci am ndox moom da ngay jëfandikoo ci cosaan la. Cosaan la mooy ndox mi dafa laab. Maanaam boo sikk sàkkaa ndax ndox mi laab na laabul, nga xam ne amoo ci lu la leer, jàppal ni ndox mi dafa laab, ndax suñu borom neen dama wàcce ndox mu laab, dama wàcce ndox mu daal di laab. Waaye bu fekkee jàppal ni am na beneen riwaaya bu ñëw ci mazhab mi jóge ci Malik, xam Naafi moo ko solo ci Ibnu Naafi bokk, Ibnu Naafi moo ko solo ci moom, dafa wax ni kooku sax du far jàpp shakk fil xadas. Kon bul jàpp ne rek toujours rek Malik yi dañ ko dàq carrément. Ci mazhab mi dafa am ay wax, am na ñetti wax. Ibnu Qasim nee na dañuy tàqale diggante nekk ci biir julli gi ak ci biir julli gi. Bu dee ci biir julli gi njàpp mi yàqu na mutlaqan, man loolu laa jëlee ci Malik. Waaye riwaaya bi mashhur mooy bu fekkee ci biti julli gi nga xam ne booba julli woo woon, boobu njàpp mi yàqut. Waaye jëlee ci beneen Ibnu Naafi, jëlee ci Malik, moom mu wax ni Ibnu Naafi dafa jëlee ci Malik ci mazhab mi mu wax ni njàpp mi du yàqu sax mutlaqan, moom jumhur ñoo ci jëm. Ndax li tax mooy al yaqiinu la yazulu bi shakki. Waaw, al yaqiinu la yazulu bi shakk. Kon ñi jéem a naqd Malik ci masala mi, masaayil yi, daanaka amuñ fenn fu ñu ko teg, ndax Malik ci ak abqari gu mat sëkk, ci ak muus gu mat sëkk la binaa lim def. Mooy daal jaamu Yàlla gi wóor moon du ma ko bàyyi ngir sikk sàkka. Comme julli moom mooy li wóor, du ma ko bàyyi mukk, du ma ko def mukk ci naan sama jàpp ne wala tojut, du ma ko tabax mukk ci ak sikk sàkka. Waaw, saa yu ma sikk sàkka ndax jàpp mi toj naam déet rek, damay daal di bàyyi njàpp ma, dem jàppiwaat, dem julli julli gu bees, ndaxte julli gi mooy li wóor. Nee na moom yaqiin mooy julli gi, dafa julli gi mooy yaqiin. Comme julli gi mooy li wóor, kon du ma ko tabax ci sikk sàkka. Maalik kon dafa jëfandikoo xaayida bi ci ak muus ak dégg fiq. Kon ñi nga xam te ni ñoo dañuy xeeb mazhab mi ci lu masaayil yu mel nii di wax wax ju bari rek, ñàkk xam Maalik fan la binaa mbir mi rek moo ko waral. Yow da nga ni al yaqiinu la yazulu bi shakk, man daal jàppoon naa kon su ma sikk sàkkaa ndax toj naam déet, du ma bàyyi njàpp ma dem di sikk sàkka, dama continuer di julli. Maalik la déedéet, boo sikk sàkkaa sax xëy demal jàppiwaat. La tax mooy julli moom mooy yaqiin, jëmmi jaamu Yàlla gi mooy yaqiin, mooy lu wóor. Kon yaqiin boobu di lu wóor muy jaamu Yàlla gi, du ma ko sànni di ko def ci ay caaxaan, di ko def ci sikk sàkka. Sikk sàkka amee rek damay dem jàppiwaat njàpp mu wóor. Kon ñii dañoo def njàpp muy lu wóor, Maalik def julli gi ak jaamu Yàlla gi muy lu wóor li nga xam te ni du dañ ci sikk sàkk. Kon muy lu wóor li nga xam te ni du dañ ci sikk sàkk. Xam naa buñ ñëwaatee dinañ gën a leeral ci mazhab mi ni mu gisee yooyu. Wallahu taala a'lam wa raddu ilayhi aslam, wa salli allahumma wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain.